Ñu ànd ak ñenn ci waa ñi nga xam ne ñoom ñoo yore xéwal yi, muy waa waañ bi. Ñu taxaw ak kenn muy sunu tata Ayda mi. Bu ko defee rek moom la ñuy dëpp sunu micro léegi incha allah, mu daal di ñuy xamal rek ni nga xamante ne ñoom lañu noonu la ñu waajalee xéwal yi nga xam ne moom moo fi nekk fii ci bis bi, ci waañ bi, ak nan lañ ko préparé ak nan lañ ko fas yéenee séddale mbokku taale bi bu mat incha allahu taala, ak Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne moom it wax dëgg yàlla nekk na koo xam ne bu ñu waxee ku sant Bousso rek fii nga xam ne moom mooy Poroxaan, defe naa wax nañu lépp. Kon moom mooy sunu kilifa ci fii ñu taxaw ci jataay bi. Kon nag dañu daal di nuyu rek sunu tata Ayda, dëpp ko sunu micro. Soxna Ayda, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waa ñu nekk fii rek ci wàccaayu Poroxaan, te lépp nag ki ko waral mooy kenn di Soxna Jaara Buso, maami sëñ Mahmadan Buso. Buso Baali mu baax lool, mënoon a rëy lool nag, Buso Baali oyof tooy lool. Sëñ Mahmadan Buso, Buso Baali baax bëgg ñëpp, barke Sëriñ Baara. Sëñ Mahmadan Buso maa gën a nekk xale bu tuuti ci ay taalibeem, kon mu bëgg ma lool. Lu ñu wax mu ne soxna yi dama mu ni ma yow yaay Baay Faalu Maam Jaarat, lu ñu wax damaa bëgg fu ñuy dégg soxna Ayda Njaay Badaloo, fu ñu ko daan dégg ñu dégg la fa. Kon bu sa ñaanam gi yàlla na nekk dëgg. Bëgg gi ma bëgg am yéene ci man, maa ngi ñaan ci soxna Jaara maamam pàkk maamam bii lim yéene ci man bëgg ko ci man, yàlla na ko sëñ soxna Jaara sottil. Di ko sant nag, di sant daayiraam bii, di sant bépp jëwrin. Ñi ngi nii rek di waajal Poroxaan. Tubarkàlla macha allah, bu sabaali dara manqué wul. Ñoo ngi nii suñu wàccaay lépp pare na. Mu am ci yéene lool bisu maamam bii, ne lu ngeen def ci sama bisu maamam bi doyul. Maa ngi ziar sëñ Fallou Bousso, Bousso Baali, yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Yéen a bëgg seeni mbokk taalibe baax oyof te mënoon a rëy lool nag. Kon ñi ngi ñaan ci barke Soxna Jaara lépp lu ngeen yéene liggéeyal seen maam ji yàlla na ngeen ko yeggalee seen sago.
Kon nag dañuy nuyu rek Serigne Fallou, bu ko defee moom it mu sànni ci ay kaddu Bousso Bali, bu ko defee ni ngeen dalalee mbooloo mi ak it wax dëgg yàlla mbooloo mu toll nii ñëw fii ci Poroxaan, ñëw ci kër gi, ngeen war leen a dalal. Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax loolu yomb na.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, sant yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di siyaare mboolem mbokk taalibe yëpp ak mboolem internet yëpp, di sant waa télé bi, waa internet bi, di leen siyaare bu baax, di leen xamal ne que li ngeen def rafet na lool ci bisu Soxna Jaara bi, ndax nekkut Soxna Jaara nekkut koo xam ne Soxna Jaara nekkut koo xam ne nekkut koy leble te du fay, taa amuk fay. Kon lépp loo xam ne képp lépp loo xam ne yéen a ngi koy def rek, nañ ci am njortu rafet na xam ne incha allah bu leen fayee rek ngeen kontaan, ndax dalal gan daa bokk li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takaa wax adday fa akrim, ne boo amee sa gan na nga ko teral. Teral gan la si njëkk mooy sa kanam, sa xar kanam lay war a njëkkee, mooy gan gi ñëwee nga wan ko ak mbégte ak kontaane. Wax nañ ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne loolu sax moo gën teral, teral gan koy teral moo gën ñam gan koy jox, ndax bu sa gan ñëwee nga wan ko ak kanam gu nga wan ko ak kanam gu yaatu, wan ko ak mbégte, wan ko ak kontaante ci ñëw ga nga ñëw, loolu dana tax sax loolu day gën a sawar, boo ko biir noonu sax loolu dañuy kontaan. Moo tax te mbooloo mu toll nii niwaane magal ko dem fekk ko fa lu Soxna Jaara Buso, ndax li ko mooy liggéey, ndax booy xool sanas bi mooy jigéen ñi war nañoo roy Soxna Jaara Buso, ndax fanweeri at la dund ak liggéey bu rëy bi, xool ñu ko fekk ci mbooloo rek nga xam ne kii am na ak fay.